أما سلي ما بيسر
وجل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا، وجل جميع المسلمين في ارتخاء والمسلمات بزيادهم تخا، وجل جميع العلماء العاملين، وجل جميع العاملين المخلصين، وجل جميع المخلصين الصائبين، وجل جميع الصائبين ناسين، وجل جميع الناس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Mbokki auditeurs yi, seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ceeñeeram ca Ndakaaru ñoo leen delloosil seen émission Al Ilm wal Amal. Yokkukaay gi seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem moo fi féete, ci wàllu xarala gi Sëriñ Abdoulaye Samb moo fi ne. Ñuy yëkkati sunu kàddu ne nu ko baaxoo def, di siyaare sang su baax si nekk ci dëkk bi, di ñaan ci sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu tëbb leen ca leeru mag ña, wa ma dalika ala llaahi bi asiisin. Di siyaare ñëpp ci ajjuma ji tey, dellu si ak yéen ci waxtaanu fas nañu ko yéene tàmbali tey. Gannaaw bu nu leen fàttalee ni émission bi di doxe, moo di bu nu demee ba def luy toll ak waxtu wala lu ko jege, jamono jooju ci lañuy jibal nodd gi. Bu nodd gi jàllee nag, incha allahu, ku mu soob da nga bëgg a dugg ci biir, moo xam da ngay bokk wala da ngay am looy laaj, mën ngaa dugg. Fi ñu koy jaare mooy numéro bi 88 628 13 37, 88 628 13 37. Suñu ko fàttewut, incha allah danañ leen koy faral di fàttali. Waxtaanu tey bi nag fas nañu yéene ni ko yenn auditeur sàkkoo ci nun, muy dafa am ñu bëgg ñu waxtaan ci lu jëm ci julli. Lu jëm ci julli muy loo xam ne lu jar di fàttali la, ndax lu ñor lislaam la. Bu ñu bëggee laltaay sunu waxtaan, danañ wax ne ab tontu laaj la bu ay auditeurs ñoo ko laaj, bëgg ñu waxtaan ci julli. Julli nag, mbokk yi, lu neex a waxtaane la, ndax day lu ñor dine lislaam, ndax mbooleem jaamu Yàlla yi nga xam ne julli ci la bokk, muy ponk lislaam yi, boo ci génnee julli, yi ci des yépp sunu boroom daf ko jox Seyduna Jibril ne ko demal joxal ma ko sawaay, muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu des julli. Julli moom Yàlla néewu ko demal joxal ma ko ko, da ko ne demal wool ma ko. Mu woo ko ba mu ñëw, yay xew digganteem ak moom mu xew fa, mu jox ko julli. Kon manes na ne julli, jaamu Yàlla yépp sunu borom daf ko yóbbante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu des julli. Julli da ko woolu ba mu ñëw, mu jox ko ko. Seydina Jibril ba mu toogee ba soob ko, Seydina Jibril la yebal ne ko demal wool ma sa waay. Mu ñëw woo yonente bi ne ko ñëw wuy sa borom.
Mu ànd ak moom di dem ba fam baaxoo yem moom Jibril alayhi salaam. Mu ne ko fii de laa baaxoo yem, mosuma ko weesu. Sunu boroom daal di koy gàttandu, yóbbu ko ba fa ko soob, yóbbu ko ba fa ko soob, mu daal di koy jox julli. Mu nekkoon ab lim bu bari, limub 50 julli. Nga xam ne Yàlla kon ndekete dañoo naroon a julliloo bis bu set 10 julli, bis bu set wala bis bu set maanaam 50 julli daal, waxtu wu ne suba 10 julli, tusbaar 10 julli, tàkkusaan 10, timis 10, gee 10, muy 50 ci bis bi. Ah, gannaaw bi nag ci coobare sunu boroom mu wàññil ko ko 10 yooyu, mu defal ko ko juróom, juróom kepp. Juróomi julli yi ñuy julli kon ci bis bi, 10 la ko Yàlla defoon. Gannaaw bi mu wàññi ko def ko juróom. Ba noppi nag ci mbaaxu sunu boroom mu wax yonente bi ne ko juróom yii ma la jox nag, ku ko julli ni ma ko bëgg, yoolu 50 julli laa lay bindal, 50, yoolu 50 laa lay bindal. Kon mbaaxug Yàlla ak bëggum bëgg ñépp dem àjjana daal di feeñ foofu, ndax manoon na ba mu ko defee, ba mu ko jëlee ci 50 indi ko ci juróom, mu bàyyee ko noona rek. Ku bind, ku def juróom mu bindal la yoolub juróom, waaye 50 yam ko njëkkoon def, boo jullee juróom yi ni mu la ko sante, yoolub 50 julli ngay am. Loolu lu jara wax la, ndax juróom yi yaakaar naa ne ñu baree bari naw nañ ko lool, lu ñu baree bari jàpp nañ ne dafa ëpp, ndax mënuñu ci dara. Farlu lool mooy tax li la war ci suba ak tusbaar ak takkusaan ak timis ak gee nga di ko def. Ku farlu farlu moo ko mën a saxal, doonte nag noonu la ko Yàlla bëggee. Wax gi ma wax ku farloo ko mën a saxal firiwut ne damaa jàpp ne mëneesu ko, waaye ah kay mën nañ ko, ndax Yàlla du santaane lu ñu mënut, te Yàlla daa bëgg ñu di ko def ni mu ko santaane te di ko saxal. Kon gannaaw da koo santaane mën nañ ko, waaye damaa bëgg a wax ne juróom yii gannaaw moom lañ mënul dara, 50 ya kon bu ko ci bàyyi woon kon xawma fu nu jëm, waaye ci mbaaxu suñu borom jëlee na ko ci 50 indi ko ci juróom. Muy lu ko ñor nag, ñor gi mi ngi tàmbalee ci yi ci des yëpp da ko yóbbante ba mu des julli. Julli yóbbantewu ko, da koo woo ba mu ñëw, mu toog ak moom, mu wax ko, mu déglu, mu jox ko ko mu dem. Leer na it ci ni ñu déggee ci sharia islamiya, boo gisee mboolem jaamu Yàlla yi léegi-léegi dana la wàcc, waaye julli moom kenn rekk la julli wàcc, muy ki nga xam ne tàggoo naa kom xelam. Feeg yaa ngi ànd ak sam xel, boo yëgee ne waxtu julli wi jot na, da ngaa war a julli. Da ngay dem sax ba boo baree ngant ba mënoo ko niñ ko santaane, dañ lay wax na defe ko ni nga ko mënee. Kon nii ñu la santee nga julli taxaw, am na julli ku wopp, ku wopp nam mën a jullee noonu lay jullee. Waaye koor, boo feebaree ba koor gi man laa lor, mën nañ la ko teggil nga bañ a woor. Dem màkk boo ko mënut wàcc na la, joxe asaka boo ko mënut wàcc na la, jaamu Yàlla ci des yépp boo ci lott rek wàcc na la. Waaye julli moom du la wàcc mukk feeg yaa ngi ànd ak sam xel. Feeg yaa ngi ànd ak sam xel rek dañ lay wax ne la defe ko ni nga ko mënee, waaye julli du la wàcc mukk. Kon yooyu bokk na ci. Ñaareel ba it, wér na ci sunna Seydina Muhammad, su yonente bi jàngale na ne bu jaam bi demee barsàq ak i bagaasam ak i ëmbam. Barsàq mooy diggante bi fi dox diggante àdduna ak kër gu mujj ga, muy àjjana wala muy fa ca des. Diggante bi barsàq la ñuy xaarante ba daje fa Yàlla àtte jaam yi, ku ci nekk jëm fa nga jëm. Foofu mooy barsàq, moo dox diggante àdduna ak kër gu mujj ga. Foofa Yàlla dafay àtte jaam yi, ñii ci coobareem, ñii ci maandoom. Waaye yonente bi nee na jaam bu ñëw bu ne ak say bagaas, la ñuy njëkk a xool ca say jëf mooy julli ya, mooy julli ya. Bu fekkee xool nañ ko julli yi muy julli yu am solo, muy julli yu ñu fonk, muy julli yu ñu toppatoo, muy julli yoo xam ne defee nañ ko na mu ware, yonente bi nee na Dootuñu xool, dañuy yem foofa, dootuñu xool yeneen bagage yi ci des. Ndax Yàlla day jàpp ne julli ni mu ko ñore, julli ni mu ko fonke, ku koy fonk ba di ko joxe nii, doo sàggane beneen jaamu Yàlla. Loolu mbokk yi lu am solo la. Yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, julli Yàlla fonk na ko ba jaam bu dem ëllëg ca Yàlla ak say bagage, bagage ya ëmb ya def julli ya la ñuy njëkk a xool. Buñ ko fekkee muy julli yuñ sonne, muy julli yu am solo, muy julli yoo xam ne boroom jox na ko àq ja jam ko war a jox, Yàlla da daal di wax ne kii kat nii mu fonki julli du sàggane leneen. Kon li ci des jërul xool, li ci des jërul xool. Waaye naka noonu buñ ko xoolee fekk muy julli yoo xam ne julli yuñ yàkkamti la, julli yoo xam ne dañ ko doon këpp këppal, julli yi këpp këppal comme ni ñu koy waxe, Yàlla day daal di yem ne, day daal di wax ne julli ni ma ko fonke, julli fi mu toll ci man, julli lim ma jaral, ku koy sàggane doo fonk leneen. Kon jaam bi nii ay julleem demee, jëratul ngeen di xool yeneen jëfam, mënatuloo def lenn lu ma ñor. Kon yem leen foofu ak xool bi, du bu leen xoolati benn bagaasam. Loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Nee na awalu ma yuxaasabu alayhi al abdu yawma alqiyamati assalaa, assalaa. Li ñuy njëkk a peese ci jëfi jaam bi bis penc mooy julli ya. Fa in saluhat saluha saairu amalihi wa in fasadat fasada saairu amalihi, rawahu at-Tabarani. Muy hadis boo xam ne weddikati hadis yi kenn weddiwu ko ci, ñépp a maase nangu ko. Yonente bi nee na bu jaam bi demee ca boroomam bu ëllëgee, day ñëw ak i ëmbam, ak i saagam wala ak i keesam, ay bagaasam. Bagaas bu ci nekk danañ ko xool ba xam jaamu Yàlla ya sell na wala déet, mooy Yàlla ya nu mu demee ak nu mu toll, jéggalu na ko wala déet, wala moo ko tey wala daa rëcc, daa juum def ko. Waaye nag Yàlla day wax ne tàmbalee leen ci kees wala ci ëmb yi def julli yi, njëkkee leen julli yi ngeen xool ko nu mel, ngeen ñëw wax ma, ñu doog a jàll ci ci def. Bu ñu ko xoolee fekk muy julli yu boroom sonne, Yàlla day wax ne julli ku koy fonke nii doo sàggane geneen jaamu Yàlla. Kon jaam bi jëratul ngeen di xool genn jaamu Yàlla, maasale leen, jàpp leen ne jaam bi jaam bu farlu la. Boo xoolee ay kooram it xam naa ne nii julli yi mel ni lay mel, boo xoolee ay aj màkkaam ni lay mel, ay jëfam yu baax yépp nii mu def julli noonu la koy def. Waaye mbokk yi, wala aks bil aksi, bu fekkee julli julli defandoo la woon, julli këpp këppal, Yàlla day daal di ñàkk kontaan ci jaam boobu, dootul nangoo xool jenn jëfam, ndax day jàpp ne julli ni mu ko ñoree ku koy sàggane doo fonk leneen. Te noonu ko Yàlla fonke ba yépp mu yóbbante ko, waaye julli mu woolu yonte ba mu ñëw mu jox ko ko. Noonu mu ko fonke ba bu ëllëgee bu ñuy xool jëfi jaam bi, bu ñu xoolee julli ya, bu dee julli yu mat, julli yu ñu toppatoo, dañ cay yem, duñ xool yi ci des, àtte ko ca julli ya. Bu baaxee ñu jàpp ne lépp baax na, waaye bu dee julli këpp këppal ñu jàpp ne julli ku koy sàggane doo fonk leneen. Naka noonu sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna, la ko waroon lépp ci julli waxoon na ko, ndax moom la ko Yàlla jox, moo ko jàngale, noonu la ko fonke woon. Lu nekk wax na ko ci wax ju luy war a tax ñu fonk julli. Waaye ba mu demee ba ñaaw njortu ci boppam, ba mu demee ba jàpp ne mi ngi bëgg a faatu, ba mu demee bay bëgg génn àdduna, julli dong mu la dénkaane ak nit ku nekk ñene ca sa wet ci ay surga, jaami Yàlla yoo xam ne Yàlla dafa aj seeni mbir ci yow. Julli la fonklu ak ñi nga xam ne say surga lañ, Yàlla boole la ak ñoom. Dénkaane wut leneen, loolu dong la dénkaane. Assalaa, assalaa la doon wax, assalaa wa ma malakat aymaanukum. Maa ngi leen di dénk julli, maa ngi leen di dénk julli ak ñi nga xam ne dañu di moroomi, dañuy seen nawlay nit, waaye Yàlla dénk leen seeni mbir, ñu di ay surga nga xam ne yaa leen di yóbbaale ci yenn yi, nga xam ne boo leen sonalee ñu sonn, waaye boo leen jàpp ndalalee ñu mu yomb ci ñoom. Ñooñu yonent bi doon dénkaane lool, ku leen toppatoo, ku leen yërëm, ku leen dimbale, te bañ leen di lor aka xiir aka xatal. Gannaaw foofu la ko Yàlla teg, Yonent bi teg ko foofu. Julli noonu rekk lay demee ci lislaam. Alxuraan mii nga xam ne moom mooy delluwaayu dina lislaam bu njëkk, julli wax na ci ay yoonu yoonu yoon, wax na ci lu bari. Danaa ci indi rek yenn nat. Yàlla wax na ci alquran ci suratul ankabut laay 45: a'udhu billahi min alshaytan arrajim. Yàlla nee na: inna salata tanha an alfahshai wal munkar wala dikrullahi akbar. Yàlla moo wax ci alquran ne julli day dox diggante nit ki ki ko fonk ak yi ñaaw ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Julli day dox diggante nit ki ko fonk ak yi ñaaw wala mu bon ci wax ak ci jëf ak ci xalaat. Kon julli bokk na ci li mën a musal nit ki ci yu bon. Loolu Yàlla moo ko wax ci suratul Ankabut laaya 45. Waxaat na feneen ne: xad aflaha man tazakka wa dakara sma rabbihi fa salla, laaya 14 ak 15 ci suratul A'la. Bokkut ak fa muy wax naan: wastainu bi sabri wassalaati, suratul Baqara laaya 45. Dee leen dimbandiku ci julli, ci muñ ak ci julli. Baatub salaat ci alxuraan mën nañ ko firee jaamu Yàlla gii ñuy def, waaye mën naa doon it ñaan. Te boo koy seet ci jiir julli gi ñuy def, ñaan yu bare ngi ci. Moo tax boo nee julli, boo nee salaa, wax nga julli waaye waxaale nga ñaan. Léegi-léegi mu doon ñaan ci alxuraan, waaye léegi-léegi mu doon julli gi ñuy wax. Waaye fépp fu ko Yàlla tudd rek, du def lu dul di yëgle ne lu rëy la ci man, lu rëy la ci man. Ku la ci raw dootoo ko mën a dab. Leneen lu la waaye rawee nga mën koo dab ci fonk julli, ci fonk julli. Waxaat na feneen ne: xad aflaha al muminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Yàlla nee na way gëm Yàlla yi texe nanu. Mu mel ni day jugement bu yaatu, day wax jum wax mbooloo bu bari man cee dugg, waaye Yàlla di wax nag ña tax muy wax, Yàlla di wax ña tax muy wax. Mu ne mu njëkk a wax ne: alladina hum fi salaatihim xaashi'uun, alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Mu ne ña nga xam ne dañuy teewlu màggug Yàlla ci seenug julli, dañuy teewlu màggug Yàlla ci seenug julli. Mbokk yi, julli bu fekkee bëgg nga teewlu gi la ci war yomb la, faw da nga koy waajal, da nga koy préparer. Doo toog rek ba mu jóg nga jóg daal di jóg fa nga toog rek daal di tàmbali. Il faut nga di ko waajal. Bépp liggéey boo fonk bëgg mu mel na mu war a mel, il faut nga waajal ko. Il faut nga fóot sam xel ci ya nga njëkkoon a nekk, ba sam xel féex, ba sam xel widd, nga doog a jublu nag ci li nga bëgg a def. Loolu mooy tax waa àdduna sax luñ fonk dañ koy waajal, dañ koy waajal. Gis nga ñii di sport dañuy regroupé wu bu ñu koy bëgg a def, dañuy am ay fan fenn di fa wéet, di fa tàggatu, di fa teewlu li ñuy bëgg a def. Gannaaw nag àdduna moo jar loolu, rawatina lu toll ni jaamu Yàlla. Kon julli dangaa war balaa jot la la war ca waajtaay wa nga def ko ba noppi, toog benn barab, bàyyi génn sa xel ci lépp lu jëm ci àdduna, waaye tàmbali naafila, tàmbali naafila, tàmbali xalaat ci loo xam ne mi ngi jëm ci julli gi. Boo ko deful rek ñaari juum dalay yomb. Boo nekkee ci mbir ba julli gi sës nga jóg dugg ci rek, sam xel fóotoogut ca lee ba noppi duggagut dëgg-dëgg ci julli gi. Loolu mooy waral ñu baree bari jamuj di leen yomb ci julli. Kon suñ boroom tagg na ñi nga xam ne dañuy teewlu màggug Yàlla ci seenu julli. Loolu mooy alxusuu, alxusuu. Te it lu bokk la ci ak julli. Mu teg ca ay wax yu bari, waaye dem na bay wax ne: walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun. Mu teg ca ña nga xam ne dañuy sàmmoonte ak julli ci ay waxtoom. Al muhaafazatu ala salaati mooy di sàmmoonteeg moom ca waxtu yañ ko santaane, maanaam di ko di góorgóorlu ba di ko jooxe te bañ di ko fay, bañ di ko fay ni ñu bari def. Ñu bari gëm nañ ne dañoo war a julli, ñemewuñoo bañ a julli, waaye nag julli jëralu leen bàyyi seeni soxla, dañuy dem rek ba saa suñ ko mënee. Loolu nag gënut. Li gën mooy niñ ko santaanee rek. Muy Yàlla bi muy santaane julli da doon yebal Seydina Jibril ne demal nga seeti sa waaye foo ko mën a fekk.
Nga ne ko na bàyyi lam nekkoon, nga jiite ko nangami ràkk ñëwaat.